C'est-à-dire néew doole yooyu ñu wax ne moom la ñuy protéger ba tax duñ leen laal, ñoom ñoo ciy gën a loru. Maintenant que état def loolu, peut-être mënees na ko waxtaanee, mais xam nga ñoom dañoo gëmloo woon ne suñu yoree réew mi danañ seppi xalaatu FMI ak jëfam ci suñu mbirum réew. Te mbirum subvention boobu moom bokk na ci loo xam ne li gën a yitteel FMI la bokk. Parce que FMI moom li ko intéressé mooy bor yi Sénégal lépp na ko fay.
C'est ça.
Maintenant gëmloo nit ñi ne bu ñuy wàññi, bu ñuy dindi subvention bi, yow mi néew doole da nga ciy loru, ñi ngi lay nax. Parce que bu courant essence bi yokkoo, safooru daga Njaga Njaay bii wala tata bi dina yokk paasam, te bu yokkee paasam ñoom néew doole yi ñoom lay gën a parce que ñoo ciy dugg. Man xëy na Yàlla dimbali na ma, saa woto lay dugg ak ñeneen ak Bassirou Fofana wala Ameth Ndoye, dégg nga. Kon encore une fois, je crois que nit ñi, aw nit boo leen yoree da nga leen bu leen jéem a nax. Parce que nag képp ko bis bu ñu commencé yokk moom, tailleur bi dina yokk am payam, te loolu ka muy gën a soxal ni laal mooy nit ki néew doole bi. Loolu nag na ko nit ñi bàyyi xel. Kon encore une fois, ah, xaw ma fu ñuy mujjee ak moom, waaye bu benn néew doole jàpp ne maanaam ñi nga xam ne ñoo gën a néew les prix facture bu ñuy fay du leen laal, ah kay dana leen laal, parce que indirectement la leen di laal.
Mais fi loolu sàkkoon na ko ci Macky Sall.
Non, bi des nag dafa am lu Ousmane Sonko waxoon. Loolu dama koy fàttali Ousmane Sonko, di ko fàttali waa Pastef yëpp. Moo ne woon jaaduwut essence di gën a yomb Mali Sénégal.
Oui.
Jaaduwut gasoil di gën a yomb Mali Sénégal. Ñoo yor réew mi ba ak léegi mat lem mat 12 weer ba léegi essence Mali la gën a yombe ci Sénégal. Kon encore une fois nañu lu wax la mu ne woon jaaduwut, li jaaduwut nañu def li jaadu, maanaam essence gën a yomb Sénégal. Encore une fois loolu lu may fàttali rek la, parce que ñoom ñoo ko waxoon. Mais grosso modo subvention bu ñu ko laalee, ñi nga xam ne ñoo ëpp lu ñuy fay, maanaam fa muy mujj mooy prix yi dina yokk, te prix yi yokkoo ki ciy lor dëgg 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 mooy ki néew doole, parce que ki am doole moom xëy na am na lu mu ko jël.
Alors président, ci njeextalu ayuk Macky Sall, FMI toppoon na ko ci pour ñu yëkkati subvention yi sur l'énergie. Le président Macky Sall bañoon loolu. Lan moo fi bees ba tey ñu war a mën a tàbbi ci loolu?
Bon, maintenant xam nga, c'est vrai, FMI bëggoon na ko, yàgg na ko. Tam Macky Sall nag googu wet da cee dëgër bopp moom, wax dëgg Yàlla. Loolu mënees na ko seedeel ne ñaare luy yokk njëgu luy laal néew doole yi moom bokkoon na ci li ko gën a def problème, parce que bon, Yàlla dimbali na, wax dëgg Yàlla daanaa waxtaan ak moom.
Dundu askan.
Danaan toog di xool ne budget bu Sénégal boo ko defee pàcc, benn pàcc bi fonctionnaire yi lay fay, benn pàcc bi fonctionnement, maanaam oto yeeg essence beeg yooyu. Beneen pàcc bi fay bor. Pratiquement du des dara lu jëm ci askan wi. Quoi que loolu da ko daan metti lu trop, moo tax FMI daana ko pousse, waaye wax dëgg Yàlla nag daana fippu, maanaam nanguwul woon ne dina maanaam dana dindi subvention yi. Bon, personnellement man sama philosophie mooy jàpp naa ne vérité des prix moom dara tanewu ko fi. Mais li am solo mooy boo koy def waxal nit ñi dëgg gi, waaye bul ne ki néew doole bu ñu waaj dindi subvention bi du la laal, alors que à la bout de foog mu laal la, parce que bu essence yokkoo, gasoil yokku, paas yokku, te paas bu yokkoo ki dugg ci ñaga jaay lay laal, parce que ñooñu ñooy ñu néew doole yi. Bu fekkonte ne tailleur bi moom daa yokk ñaw bi li mu ci doon fayu, ñi néew doole lay gënal. Kon encore une fois, c'est vrai, Macky Sall moom li mu fi nekk lépp, pratiquement pendant 12 ans góorgóorlu na ba maanaam subvention yi mu bàyyi ko fi.
Maintenir ko.
Dem maintenant, ah, xam nga nag, c'est vrai quoi nag bokkuñu nag am, parce que nag stagiaires yu amul maître de stage, jàpp naa ne ay pexe duñ ko bari le. Wax dëgg Yàlla Macky nag créé woon nay pexe, parce que li mu la Ablaye Wade waxoon ne ko 3 mois doo fay weer, wax dëgg Yàlla bi muy toog 3 mois amul lu mu fay weer, mais boobaag léegi mi ngi doon fay weer, yokk weer yi, yokk salaire, yokk recrutement ba jóge fi. Kon nag fa loolu, malgré bon, moi j'ai des divergences avec lui, mais sur ces questions là de maanaam bañ a yokk dindi subvention yi, bañ a yokk njëg yi, wax dëgg Yàlla nag góorgóorlu na ci baax a baax.
Président, yow nekkoon nga ci état, nen na may ma boobu rek, mais ñu gis ne réew mi fu mu nekk nii, ñu ngi koy wax léegi, maanaam féppay metti, pouvoir d'achat sénégalais léegi melatuñu ni. Ñu ngi naan le sentiment le plus partagé, ni ma ko faral di waxee, mooy réew mi dafa naqari, amul xaalis, nit ñi amuñu lu nu mën a kii. Réew moomu ñu imaginer ñu yokk fi mbirum carburant, ay courant wak yu mel noonu, ba loolu moom dina jur jàmm.
Waaw, lu ne mën na ci am. L'essentiel mooy li am solo rek mooy am réew boo leen jiit, bu ñu la ko dénkee, looy def rek na nga ci wax ak askan wi. Say bu leen jéem a tur lëndëm, parce que du sotti. Parce que nit ki moom li ci poosam bu ci man gis nga affaire njëg yu yokk ak yooyu moom.
Man personnellement, man philosophie Sëñ Fallou bi laa yor.
Mooy?
Waaw, Sëñ Fallou Mbacke dara bu ñu ne ko njëg yokk, mu ne Yàlla nañ am luñ ko jëndee. C'est-à-dire loolu, waaw, loolu Sëñ Fallou dafa ñaan. Mais même boo xoolee toutes les grandes théories ñiy wax ci économie ci àdduna, liñ gëm mooy pouvoir d'achat moo mën a permettre nit ki mu jànkonte njëg yu cher. Waaye bu fekkente ne même yëf yi dañ koo wàññi, sa poche dara nekku ci, doo jënd dara. Kon encore une fois, li mat a góorgóorloo mooy ñu maanaam ñu dekkal koom gi ba réew mi nit ñi am lu ñu yëngu, la ñu yëngu mën leen a jural wërsëg boo xam ne dañ ko def ci seen poche, bu boobaa bu ñu bëggee dara mën nañ ko jënd. Maintenant nag, xoolee coow li, même cette affaire de budget, de rapport, à la limite coow li mooy xaalisu état bi ci la ñuy wax, mais sénégalais yi lu leen di jox xaalis waxaguñ ci ba léegi.
C'est ça.
Et là il faut pas bokkuñu, parce que état bi moom bu am xaalis taxe lay jël, impôt, douane ak yi muy bor, loolu ci lay amee xaalis. Mais sénégalais yi seen bopp, parce que man li ma gëm mooy pour que l'état gagne, il faut que les sénégalais gagnent. Et malheureusement nawet bi nu génn, wax dëgg Yàlla baaxul. Rax ci dolli njëg yi jóge bitim réew mi ngi gën di cher. Su ko defee bu ñu deful ndànk, ñi nga xam ne dañ ñoo diggoon àjjana ne buñ faloo daañ, bu ñu yoree réew mi daañu ko def àjjana, te fi ñu toll maanaam bu doon safara bu sedd bu tane bi sax lañ ko def, mais safara bi gën a métti ci lañ nar a dugal réew mi, mën naa indi ay jafe-jafe. Maintenant nag ñoom ñi yor réew mi ñoo war a mën a wax ak réew mi dëgg, te nag bàyyi yor ay rétroviseur. Rétroviseur mooy bis bu Yàlla sàkk nga dëkk ci nopp nit ñi li leen dal, ñii sàcc seen xaalis, yow ñii sàcc dem nañ bu yàgg ba mat 12 weer, yow ñi sàccut, kon war ngaa mën a fexe ba réew mi nag nit ñi dund dund gu dal.
C'est ça.
En gros, bon, mën naa indi jafe-jafe, mais lu ci am solo rek, man dama dul du ma sonk sonkulu, c'est-à-dire sonk sonkulu mooy yombal lu jafe. C'est-à-dire Adduna bépp am ay jafe-jafe.
Yombal lu jafe.
Je crois que parce que damay wax toujours ni Ousmane Sonko ni mu doon opposé woon noonu, buñ ko opposé woon noonu, parce que boo liggéey musiba lay jur. Mooy lan? Fekk lu complexe nga simplifier ko à l'outrance. Fekk nit ki jaay ndaamaraas, nga ne ko sa ndaamaraas bi ngay jaay li la ko teg mooy ñi yoroon réew bi ñoo ko sàcc. Je crois que ñun dañoo li ñu war a def mooy xool di def diagnostic yu xóot nag ci ni nga xam ne noonu la àdduna taxawee, diagnostic yu xóot ci koomu réew mi. Su ko defee ñu indi ne lii de bu ñu ko defee saafara bi moo gën ci réew mi. Je crois que loolu moo gën di làqu ci gannaaw nit ñi naan ñu sàcc réew moo tax ngeen am jafe-jafe. Peut-être xëy na loolu mën naa nekk, mais je crois que les difficultés du Sénégal gën naa xóot lu mel noonu.
Solution lay laaj.
Très bien. Ahmed Ndoye, sur les subventions.
Waaw, man de xam nga chaque fois li may wax dama koy waxaat, doonul woon am benn problème bu fekkoon ñoom seen wax ju bëri boolewuñu ci woon ne du ñu may dara FMI, comme ni ko père Moustapha Diakhaté waxee. Xam nga boo ñu jaayee ne yow ñoom Macky Sall dañoo ñàkk fayda ba tugal di leen teg loo xamante ne nii chaque jour ñoom dañuy topp ci waawu tugal, man su ma jëlee réew mi du ma aw ci tànk yooyu. Soo ñu jaayee loolu ba pare FMI ñëw di la imposer nga accepter ko ci loo xam ne sénégalais yi ñoo ciy loru, je pense pas que ne loolu am na explication. Beneen bi ba tey père Moustapha Diakhaté nu mu ko waxee mooy que bëgg a gëmloo ne ñi néew doole du feeñ ci ñoom. Man question bi ma leen bëgg a laaj mooy man mi nga xam ne damaa néew doole, ndax bu ma demee ci station d'essence bi di jënd dafa am carte néew doole bu may wane pour ñu bañ maa yokkal? Man loolu laa bëgg a laaj quoi. C'est que ban mécanisme la ñuy teg pour man mi néew doole man?
Carte néew doole.
Waaw, dañ may jox carte néew doole pour bu ma demee ci station d'essence bi ma wan ko waa ji jaay essence ne ko man néew doole laa, mu ne kon yow bokkul ak Basir Fofana mi nga xam ne bourgeois la li ñu koy jaayee essence. Ndax loolu mécanisme boobu ñoom dañ koy créer am déet? Parce que bu fekkee am réew.